Pour ragal dëgg yor jikko semel, kenn mënul wéeru ci sa takkandeer. Tay la sa life ci ay bosu semaine na jur xalaat boo dee tëddeeg sa xel. Nu mel sa gel doonagul sa jabar, tontoo sa jabar doonatul sa gel. Daa am ñu jóg, am ñu tëddi fajar, waxoo lu gën.
Bëggee sama gars yi, S2M Show on the Trash. Donc sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku si nekk ma fekk la ba fa nga nekk, jox la loxo, mooy loolu. L'un des phénomènes du hip-hop Galsen a frappé encore avec un nouveau sound de son série Exam. Authentique Zeus, sama gars yi, tegaat na ko si comme ni mu ko defee woon si first sound am bu mu génnee woon si Exam. Donc tey mu ñëwaat ak K. Sama gars yi nag, sound la boo xam ne vraiment sound la bu dóob, sound bu bëri ay affaire. Donc tey ñu ñëw pour analyser ko comme d'hab. Donc ñu seetaan ba vidéo bi jeex, aimé, voilà, mooy loolu. Yéen ñi nga xamante ne abonné gu leen, ngeen abonné, parce que fii moom by S2M Show la, ay analyse yu dal lañ fiy def, c'est la famille, mooy loolu. Donc voilà quoi, sama gars yi.
Cee pour ragal dëgg yor jikko semel, kenn mënul wéeru ci sa takkandeer. Tay la sa life ci ay bosu semaine.
Yaa, c'est du lourd quoi. Donc sama gars yi, bu ngeen seetloo dès le début, yaa voilà, li mu wax foofu, c'est du right quoi, vraiment. Nee na bu ragal dëgg, voilà, yor di ko jikko semel quoi, parce que c'est vrai quoi, parce que ku ragal dëgg moom vraiment ku ñëw day jaar ci kawam quoi. Semel tamit moom vraiment ci suuf rek lay nekk, voilà. Jikko semel moom mooy koo xam ne lépp ci kawam lay nekk, c'est ça quoi. Moo tax ragal dëgg baaxul. Mu teg ci ne kenn mënul wéeru ci sa takkandeer quoi. C'est-à-dire loolu day wane juste que ni nit ki waroo yaakaar ci kenn quoi, da nga war a yaakaar sa bopp, parce que même sa takkandeer nga xam ne moom moo la gën a jege sax, mënoo wéeru ci moom quoi. Donc juste lyriciste la quoi, vraiment. Sama gars yi, y a beaucoup de choses à écouter quoi. Ñu continuer.
Na jur xalaat boo dee tëddeeg sa xel. Nu mel sa gel doonagul sa jabar, tontoo sa jabar doonatul sa gel. Daa am ñu jóg, am ñu tëddi fajar, waxoo.
Donc fii nii mu ñëw ne nay jur xalaat sooy tëdd ak sa xel quoi. Te loolu tamit dëgg la quoi. Nit ku nekk tey jii soo toogee ak sa bopp, xam nga wéet nga xam yow yaa xam quoi. Vraiment war nga mën a génne ay idées yoo xam ne c'est pertinent. Mu ne donc tonton sa jabar nekkatul sa gel, yow tamit même bu dee sa gel la nekkagul sa jabar aussi. Loolu tamit c'est très important ñu def différence bi quoi. Soo amee jabar, tu dois être fidèle. Soo amagul jabar aussi, am na yoo xam ne waroo ko def quoi. C'est vraiment right quoi, c'est right.
Ku sori ci yow rek sa xol la jege. Xam-xam moo précédé ABCD. Am savoir vivre du empêcher des pour rap.
Donc sama gars yi, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko vraiment. Ku sori si yow rek dafa fekk mu jege sa xol quoi. Loolu moom c'est vrai quoi. Kenn koo xam ne yow da nga koy namm, genre dafa fekk mu jege sa xol quoi. Loolu tamit right la quoi. Juste dafa mën bind quoi. Yaa ngi gis, donc yaa sori et jege bo. Donc mu def benn genre antithèse foofu noonu, yaa ma gën a xam quoi. Juste lyriciste la quoi. Donc après mu ne xam-xam moo précédé ABCD. Donc loolu tamit ku ne xam na ko quoi. Nit ki xam-xam amoon na quoi, xam-xam du ABCD quoi, xam-xam du école rek. Donc loolu tamit voilà, lu mat a bàyyi xel la quoi.
Lu marathon dépense la paye di compétir si xew la mairie di investir.
Yaa, c'est du right, c'est du right. Marathon dépense la paa yi di compétir quoi, vraiment, parce que Sénégal dafa metti quoi. Paa yi dañuy daw dépense ba sonn. Donc marathon dépense la paa yi di compétir. Mu ne maire yi si xew la ñuy investir quoi, si xew la ñuy yàq seen xaalis, si xew la ñuy def seen lépp quoi. Loolu tamit c'est du vrai quoi.
Tenue bu orange di ñoo di free, wooteel lu am solo duñ la may crédit. Mënuñu demal suñ bopp ba léegi ndax ku nekk keneen lay lijjanti.
Tenue bu orange di ñoo di free. Xam nga soo nekkee si kaso, vraiment boo xoolee kaso am États-Unis, kaso yu bëri gars yi tenue orange la ñuy sol quoi. Mu ne ku sol tenue orange di ñoo di free. Donc foofu noonu mu indiwaale benn genre free ak orange seen concurrence, genre yooyu noonu mu utiliser foofu noonu. Gis nga jeu de mots bi, c'est un punch, voilà, c'est un vrai punch quoi. Mooy loolu. Mu ne donc tenue bu orange di ñoo di free. Mu ne wootee lu am solo duñ la may crédit. Nee na Sénégal même booy wootee lu am solo, gars yi duñ la may crédit quoi. Crédit mooy duñ la may xel, duñ la may, duñ la jox àq bi war quoi. Loolu mooy crédit, loolu mooy crédibilité quoi, genre yooyu noonu.
Dañ ñeme kaa xëy di wër kaa doon avocat te ñun rek doy nañu kaa.
Vraiment ref bi aussi c'est très cool quoi. Ref bi moom vraiment dal na quoi. Mu ne dañ ñeme kaa xëy di wër kaa. Donc voilà quoi, Sénégalais dafa bëgg lijjanti yëfu jàmbur, day xëy di lijjanti yëfu jàmbur, donc nekk avocat di juger nit ñi quoi, alors que moom rek moom nga xam ne moom mooy juger nit ñi doy na kaa quoi. Am na problème yoo xam ne doy na ko sëkk quoi. Vraiment ref la boo xam ne ça résume tout le son quoi.
One, two, three, dañ ñeme kaa. Débat bu ñëw, grain de sel di si sànni, yaa ñàkk xorom comme leer ci leer. Wax dëgg foo ko warul waxee mën na tee dëgg ji feeñ.
Vraiment Sénégal dafa am ñoo xam ne moom lu ñëw dañ si am seen xam-xam, donc lu ñëw ñu sànni seen grain de sel. Juste nee na ñooñu dañu ñàkk xorom quoi. Voilà, te dëgg aussi tamit da nga ko war a wax foo xam ne foofu nga ko war a waxee quoi, mais dëgg am na foo koy waxee tamit du am sens.
Bac plus si Werante t'as fait les bancs, frère. Am na ay góor yu yor langue de pute, ouais.
Bac plus werante boy t'as fait les bancs. Mu ne am na góor yu yor langue de, voilà, mooy loolu quoi, xam nga rek, langue de pute. Am na góor yor langue de pute, am na gars yoo xam ne voilà, ay snitch la ñuy def, mooy loolu, dañ lay gis di reetaan, après yàq sa der quoi.
Tri te ñeme ka xëy di wër ka doon avocat te ñun rek doy nañu ka, ñun rek doy nañu ka, one two three.
Dañ ñeme kaa, xëy di wër kaa. Authentique Zeus maman. Donc sama gars yi, Authentique Zeus moo ngi woon noonu ak kaa. Donc pour man moom sound bi c'est vraiment dope quoi, te dafa ñëw résumer benn société sénégalaise boo xam ne dañuy lijjanti loo xam ne seen yoon nekku si quoi. Sound la boo xam ne loolu mooy thème bi quoi, loolu mooy thème bi. Vraiment sound la boo xam ne day wane ne Zeus bokk na si meilleur lyriciste yi fii Sénégal. Vraiment il est très fort quoi, vraiment, parce que voilà, comme ni mu ñëwee woon si faju bi, voilà, si première sound bu exam bi, donc mu ñëwaat fekkaat ñu si cas. Vraiment ñun ñu ngi xaar ak ravi troisième bi, troisième sound bu exam. Donc série de freestyle la boo xam ne, série de sound laay wax la boo xam ne vraiment yim fi génneegum yëpp c'est dope. Authentique Zeus la, mooy loolu. Donc sama gars yi, S2M show la woon. Donc voilà, maa ngi leen di jox rendez-vous si prochaine vidéo. Du yàgg dara ñu defaat beneen analyse, mooy loolu. Donc yéen ñi abonné gul, ngeen abonné, lu am solo la, ngeen bës voilà pouce bleu bi, may ñu doole, mooy loolu. Commentaire yi ngeen wax lu leen neex, wax lu leen neexul, mooy loolu. Nice ma man, sama gars yi, à la prochaine.
Xëy di wër ka.